Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi, rawatina ñuy bàyyi xel RTV Dakar. Dañuy dikk ak yéen ci seen buzz de la semaine ak Soxna Awa Diop. Dañ koy door rek coow politique la xew ca diwaanu Mali, di maanaam ab coup d'état bu population yi amal la kii di Ibrahim Boubacar Keïta, ginnaaw yàgg gum yàgg ca nguur ge di laaj ab troisième mandat. Ba alxamis bi ñu génn la CEDEAO daal di woote ab réunion ngir ñu daal di delloo Ibrahim Boubacar Keïta ay ndomba tànkam. Bu ñu paree ci loolu, ñu ñëw fii ci suñu réew di wax ak njiitul Pastef lii nga xamante ne mi ngi xam ne ni exigé na ab date ngir ñu daal di amal élection locale yi, ndaxte dañoo jël mbas mi daal di koy def parenthèse ba nga xamante ni mi ngi indi jiixi jaaxa ci mboolem ñu bokk ci langue politique gi. Ba tey borom coalition jot na mi ngi interpellé njiitu réew mi ci question bi ni mel ngir mu daal di gaaw door élection locale yi. Ousmane Sonko ba tey mi ngi wax ni mel na ni démocratie Sénégal daal dañ koo quarantaine. Ñëw ak yéen ci wàllum napp gi. Ginnaaw coowal licence yi fi amoon fan yi, jëwriñ ji ñu dénk wàllum napp bi génn na joxe ay leeral ni joxul maanaam benn étranger lii di licence de pêche, maanaam liñ ci wax yépp du benn dëgg. Ba tey dañuy des ci gouvernement bi, ginnaaw bi njiitu réew muy tegee projet 100 000 logements, maanaam di ci interpellé kii di Abdou Karim Fofana ngir ñu daal di mën a jël yépp daal di koy def local, di maanaam jumtukaay yi ñuy soxla yépp ci 100 000 logements yi ñu mën koo def maanaam fii ci suñu réew. Ci coowal dëkkuwaay loolu la ñuy des ba tey. Fan yee ñu génn, suñu naataango yi nekk critique ñu ngi doon xamle ni am na benn jëwriñ bu jege lool njiitu réew mi mu jënd këru 600 millions. D'après suñu naataango yi daal, Abdou Karim Fofana mii la. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, ginnaaw benn ndongo boo xam ne ab dal moo daal di dal ci kawam ginnaaw bi mu defee l'examen ba pare. Ñu ñëwaat ci loolu ba tey, wax ci Ndeye Fatou Seck alias Miss mi dëkk ci diwaanu Thiès. Ñu gis ni def na anticiper philo ba pare génn daal di def ab l'accident ba ñàkk ca bakkanam. Ñu koy ñaan Yàlla xare ko àjjana. Ba tey ci wàllum njàng njàngale la ñuy des, ñu ñëwaat ak yéen ci conditions yi nga xamante ne ndongo yi ci lañ doon amal seeni jongante fii ci diwaanu Dakar. Ñu gis ni Géejawaay ak Pikine am nañ ay jafe-jafe bu baax ba daal mën nañ ni ndax ndoxum taw mi nangu na foofu ñu doon defee l'examen yi. Ci wàllum tàggat yaram, doore ko Sadio Mané mi ñu njort ñi dina dem fee ci FC Barcelone ginnaaw ñëw Ronald Koeman bi ñu officialisé ci poste entraîneur boobu la. Ci tàggat yaram la ñuy des ak yéen ba tey ci final Paris Saint-Germain ak Bayern mi nga xamante ne Ligue des Champions. Tey ji préfet police bi di Bouches-du-Rhône tere na columa mayo gi ci bisu final bi, maanaam dimanche, te nangu ci andi ba tey benn leeral. Affaire Bouna Sarr mi nga xamante ni mooy latéral gauche Olympique bu Marseille, dañ ko daal di agressé, maanaam fekk ko ci biir këram, ñeenti nit ñoo ko daal di agressé, mais sant Yàlla moom daal ñëwaat na ci ay conditions yu baax, ba tax na yoon mi ngi def liggéeyam ngir ñu mën a teg loxo ñeenti agresseur yooyu. Capitaine Maguire bu Manchester United moom daal interpellé nañ ko ginnaaw benn xeex bu mu amoon fële ca diwaanu Grèce fu mu nekk vacances actuellement. Dañuy delsu fii ci suñu réew Sénégal di wax ci xew-xew bi am ci diwaanu Koumpentoum, di benn ndaw su doon accouché daal di ñàkk bakkanam moo ko doom jile fële ca diwaanu Tambacounda. Virologue bi di El Hadji Seydou Mbaye mi nga xam ne ni coronavirus bi mën naa am 200 000 morts buñ ci amul benn benn taxawaay. Suñu naataango yi di Dakar Times ñoo ko xamle. Ba tey ci kawteef, am na benn xale bu góor bu daal di fitnaal jabaram, maanaam daal di koy dóor ginnaaw bi mu ko soxlaa mu daal di bañ. Ñu ñëw ci trafic bi, la douane saisir na 108 kilogrammes yamba ci ak 264 saaku suukar yoo xamante ni fraude la. Yamba bi nag ci saagu kii ci lañ ko defoon, saaku gerte yi. Ci àllarba bi ñu génn 19 août, douane nationale teg na loxo juróom-ñeenti oto yoo xamante ni dañ ko daan daal di trafiqué, maanaam dañ ko andi ci port bi te moomuñu ko, ñu mën koo tuddee ak sàcc. Dañ koy ndar keppeek li xew fële ca diwaanu Saly, di benn xale bu jigéen bu am 14 at daa di Xaru, maanaam dafa jël ridob néegam daal di xoj boppam ba sedd guy. Li leer ba leer daal mooy amaguñu ci benn leeral, te commissaire Daouda Mbodj mu ngi ci tëral ab l'enquête ngir xam lan moo waral jëf jile. Jërë ngeen jëf yéen ñi doon bàyyi xel RTV Dakar, dee leen wéy di abonné ci suñu chaîne. Jërë ngeen jëf.